Waa Queen TV, Mama Bonheur a ngi nii. Tey ñu war a wax ci thème bi mooy xale yi diaspora yi. Man ci xale yi laay wax de. Seen maam daal bëgg na ñuy bañ di nettali, bañ di génn di dem ci school bi di wax lu xew ci kër gi. Ñun duñu tubaab, ñun nit ku ñuul lañu. Dañu wax ak suñ doom yi, ñu yar suñ doom yi ci loolu. Boo yaree sa doom mu bañ di nettali, bu demee ci school bi du nettali. Waaye Mama Bonheur nag moo jël mic bi nii di lii de yuuxu bu rëy la boo xam ne dama ko witness, dama ko witness diaspora. Xale yi diaspora yi ñu ngee dugal seen yaay yi, ñu ngee dugal seen papa yi. E waaye dimbale leen ma ci xale yi ñu bañ di dem ci school yi di wax, place inter kii fi ñoo footballé ñu wax, fi ñoo demee piscine ñu wax, ak fi ñoo demee jàng musique ñu wax. Nañ ñu dimbale, ñun nit ku ñuul lañu. Waaw kay tey.